Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek tasaaroo bi nga xamante ne rek ñenn ci élément Benn Bokk Yaakaar yi nag door nañ ko, ginnaaw ki nga xamante ne nag moom mooy kii di Mame Boye Diao. Keneen ku ci toppaat nag di Adama Fall, moom nag niki tey ji rek daal dinay démissionné ci boobule kuréel, boobule coalition di Benno Bokk Yaakaar. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy du ànd ak Macky Sall, du ànd ak ki nga xamante ne nag moom mooy Adama, du ànd ak ki nga xamante ne nag moom mooy Amadou Ba. Wante nag ki nga xamante ne rek moom la nar a àndal nag du kenn ku dul Mame Boye Diao. Moom mbir mu nu mel nag, ñenn ci militant patriote yi rek jàppee ko ab deal boo xamante ne rek ñoomu neen ñu ngi koy dilante seen biir, ndax nag lañ ca namm du lenn rek bés bu Amadou Ba demee premier tour, ñoom ñu def coalition jàppale ko rek ba toggaat ci bopp nguur gi. Waaye nag xam nañ seeni pexe, bu yeboo rek ñu daal di def ndànk bu baax ci mbir mu nu mel. Ba tey rek kàddu yi nga xamante ne nag ñenn ci patriote yi nag daal di nañ koy wax moo di ne Sénégal bi ñuy bëgg pàccoo moo tax nag kenn ku ci nekk rek di tëb di gën di ber sa ndong sa daaray bopp. Waaye nag nañu xam ne rek kii di Ousmane Sonko nag moom mooy seen candidat tey, mooy seen candidat ëllëg. Mbir mu nu mel nag dañuy nelawaale xelu askan wi, waaye komp nañ bu yàgg deal bi nga xamante ne rek moom lañ dil ginnaaw coow la doxoon ca digganteeg Adji Sarr. Kon nag leneen deal bu mu def rek, leneen deal lu ñu def rek, bu mu leen bett, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification.